Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Waa père nag, wax ji mooy daj dëpp gi le 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang. Cey père, boobu combat ak waa Guédiawaye.
Waaw, combat la boo xam ne vraiment Guédiawaye ni ñu koy préparé, ni ñu koy préparé ak philosophie. Xam nga nun wax dëgg Yàlla, benn combat nekkatul combat boo xam ni da nga ñuy dépassé wala da ngay dem ci niveau boo xam ni nun daf ñuy obnubilé quoi. Parce que combat bu ne am nañ ko, rencontre bu ne am nañ ko aussi. Comme nun combat bu ne am nañ ko ak rencontre bu ne am nañ ko. Combat la boo xam dañ koy préparé ak philosophie comme combat yi nga xam ne ñoo fi jaaroon rek. Parce que nag wax dëgg Yàlla, koo xam ne daje nga ak mbër mu mës a daanu, doon roi des arènes, ah, dajeeg Modou Lo, dajeeg Bombardier, dajeeg Tyson, dajeeg Yékini, dajeeg ñëpp. Boo demee bay dajeeg Boy Niang, wax dëgg Yàlla waroo koo mën a yenu nag benn yenu ba. Làmb la boo xam ne làmb la rek.
Waaw, mais est-ce que wàccaay bi dina du am différence par rapport ak yi ngeen daan préparé? Parce que xale bi neexul dara de, te miin na Géejawaay.
Xam nga bu nu changé wàccaay bi sax, day mel ni ñun li ñu yenu dafa diis wala dañ ko attanul wala dañ ko yóbbu ci niveau boo xam ne day passé sport. Làmb làmb la rek.
Kon diisul kon.
Non, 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 non. Lamb ji. Mais lamb ji Balla bu fekkee combat bi da koo teree nelaw te boo mu tekki nga moom. Yow nan ngay mën a jàppe jaan war a bëri jiit wala nga dajeeg jiit di tiit wala ngay ragal?
Bi muy jàpp jaan fi mu toll woon ak boobu ba léegi fa la toll wala?
Waaye Yékini bi muy daan Yékini, ci digg dooleem la toll. Loolu d'accord nañ ci. Mais xam-xam ba daanoon Yékini mooy bëri si ak mooy bëri si ak Boy Niang.
Mais ndax doole jaak physique ak kattan gi fa nekkoon mi ngi fa ba léegi?
Waaw, mais Balla Gaye du mag. Ji la Balla booy dajeeg moom lu ne lan lay wax, conseil yi day bari. Li mu daan def gars yi def ko lan lay wax. Waaye Balla nag wax dëgg Yàlla léegi am na maturité boo xam ne, wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne moomatu ko. Mi ngi mel ni guy gi ni mu daan def rek. Sotti ko suuf xotti yére. Est-ce que dina ko defeti léegi? Ah, mais da ngay gagner plus de maturité aussi quoi. Loo tax Balla tollootul foofu wax dëgg Yàlla. Loo tax mu bàyyi ko wax ji. Waaw, loolu tax mu bàyyi ko. Kii tamit li mu def logique am la. Boy Niang li mu def logique am la. Comme moo ci toll ci âge, moo war a def li Balla daan def. Waaw.
Dem na France préparé ji de yokkaat li nga xam te mooy si dernier réglage yi le temps ñu jëm le premier.
Ku dem France?
Boy Niang.
Lu muy yokk yi?
Ah, dem na ci réglage yu ndaw ndawaan yi rek.
Ah, bëre dañ koy jàngale France.
Ah, mais est-ce que nekkul tamit am na ay quelques yu ndaw yu nga xam te France la ko war a jëlee indi ko Sénégal?
Waaw, France xaj na xeex la fay jàngi peut-être ak récupération de am na fa. Waaye ëtt boo sa bàyyi soogi bii. Mbàccum gerte songoo bëri. Fii lañ koy jàng Sénégal. Waaw, minute bu Balla ñëwul mu ñëw.
Mu ñëw def li muy def dem yoon.
Balla de ay seconde la daan bëri. Kon de dina neex. Ndax ki maye une minute ak ki nga xam ne ay seconde la daan bëri. Ah, buñ dajee day neex. Waaw, balaa une minute bee am tàkk-tàkk am.
Tàkk-tàkk am.
Waaw.
Ñu gis Balla ni muy bëree ak ni Boy Niang di bëree, est-ce que seen bëre ñoom ñaar, li Balla di bëree, est-ce que arrangé wul Boy Niang à 100 %?
Ah, Boy Niang de li ma ci jaaxal ñaari lur yi mu mujj am moom daf ca am jafe-jafe. Waaw.
Est-ce que tamit mbër yooyu teewuñu seen bopp ci combat boobu ba Boy Niang li mu bëggoon def mënu ko def?
Waaw, léegi nag Balla mi dul téye boppam bu ñëwee nga xam day xeex day bëre. Bu boobaa dinañ xam Boy Niang li mu passé am na ci am njàngat wala amu ci am njàngat.
Mais Balla li muy bëree dafa arrangé Boy Niang, Boy Niang bëgg na mbër bi dox ci kawam.
Waaw, léegi comme arrangé na ko. Loolu nag moo ko teree neex wax dëgg Yàlla. Ah waaw, loolu tax waa ji tëggu ko ah. Parce que dafa jàpp ni peut-être Boy Niang moom mbër muy bëre di xeex la bëgg. Léegi am na Balla Gaye, nan xool ba xam bu bëree see xeex nu muy def.
Balla la moo ko war ci combat bi?
Bëre rek. Bëre rek moo ko war ci combat bi.
Ciy xaar après?
Lu ko ciy xaar?
Waaw.
Par exemple na xaar comme naka?
Ah, Boy Niang miin na Guédiawaye, dugg fii dafa rakk fa seen affronté ak mag ji.
Du bëri waale loolu sax. Di nga tout bon lutteur boo gis fii, dugg nga ci ruq def fa loo xam ne kenn defu ko fa. Balla ñamu daan Pikine ñoo nga fa. Balla ñamu daan Parcelles ñoo nga fa. Balla mbëru gox la. Guy gi la mu daan Pikine ñoo nga fa. Boy Niang li mu daan fii ñu ngi fi. Mais kenn duggul fenn daan ñëpp. Parce que ba mu duggee fii daan ñëpp it, ba ko la dëgër jàppee da koo daan. Waaw.
Mais nee na gars yi tooguñu ci kawam de.
Waaw, non, làmb amul toog ci kaw. Toog ci kaw ak bañ a toog ci kaw amu ci. Xamal lu am mooy li arbitre, décision arbitre bi li mu wax. Te victoire bi moom, gars yi lañ ko jox.
Noo ko amee baax na.
Noo ko amee baax.
Mais père, bu ñu xoolee combat Balla Gaye yu mujj yi nga xam te bëri na ko par rapport ak, est-ce que nekkul Boy Niang foofu la sukkandiku moo tax mu wax une minute la koy may?
Fu mu mënti sukkandiku, dinaa la xamal leen ci Balla Gaye. Balla Gaye kombaam ak Modou Lo, ñu bari ñu ngi sukkandiku ci kombaam ba mu andi woon ak Gris Bordeaux méforme boo xam ne ñëpp dañ ni Modou da koy duma daan ko.
Bu mu ñëwee dafa def lu leer nañ. Beneen Balla nga gis. Balla ak Tapha Tine. Tapha Tine bi mu téye Elton def ko li mu ko def. Ñëpp dañ ne woon ba mu ñëwee dugg si ci làmb ji ba mu sadoo, waa Guédiawaye dañoo yenn seen loxo, supporters yi wàcc ñibbi. Di nga combat ba fa mu mujjee. Kenn du Balla. Non, làmb bu ne ak ni mu koy préparé. Non, ñàkk koo xam sax moo tax ni ku ko yeb rek da nga koo xamut.
Mais est-ce que bii tamit du am changement, père? Parce que xale bi boo xoolee ñi ko wër, macha Allah, 200% Pikine bi ay daana ko wër de.
Waaw, mais ndaanaan yi ni ma amee Pikine noonu la amee Guédiawaye. Ñaata ndaanaan am Pikine yu amul Guédiawaye?
Dee xool ci magu làmb fi mu toll nii, est-ce que nekkul Pikine ñoo la ko ëppale?
Waaw, mën nañu ko ëppale, mais du nopp. Oh, waaye Boy Niang ñu ko wër.
Mansour Diop.
Waaw.
Talla Diop.
Waaw.
Baba Diallo.
Waaw.
Mbaye Diallo.
Waaw.
Ak Pape Diop Boston. Naam, yaram bi jege na sax, mais xelam dina ñëw.
Kàngam moom mooy Boston. Ñooñu fa nu jàngee fa laa jàngee.
Fa nga jàngee.
Ñoom ñëpp ci Boston la ñu jàngee xam-xam. Te ba ñuy jàng ci Boston ñun toogunu, maa ngi Mor Fadam booba ñoo ngay dem ca Boston. À part moom, ñooñu ñi ngay lim ñëpp, bi ñuy nekk mbër man fekk na ma nekk dirigeant. Waaw, xam-xam nag surtout xam-xam. Waaw.
Xam-xam sul xam-xam.
Déedéet.
Dégg naa dëgg de, père.
Ñun 79 ba 2023 ñu ngi ci làmb. Balla ñàkkul ñu bari xam-xam ci làmb de. Malgré que nag ñooñu ñëpp d'accord naa ci seen xam-xam. Mais ci biti la ñuy yem.
Wàllu teen la.
Wàllu teen la rek, ba arbitre di siffler, ba arbitre di siffler, entraîneur bi doo nga yor bitéelu ndox bi toog ci siège bi, yéen ñaar a fay des.
Combat Balla ak Boy Niang, lu ko war a jeexal?
Bëre rek.
Bëre moo koy jeexal.
Wallaay, bëre rek koy.
Moo koy gagné? Staff wala mental wala doole gu bari wala mystique?
Ah, mystique ci la bokk.
Waaw.
Mental de fer ci la bokk. Technique ci la bokk. Ah, yàgga yanu bañ a yanu bis. Am bis bu ne miin bis. Ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Yooyu yëpp mu ngi ci Boy Niang de.
Ah waaw, yooyu yëpp nag defe naa am na fu mu buujoo tamit.
Waaw, am na ci Balla Gaye de.
Bu ma xama Boy Niang moom. Boy Niang moom sama fils la quoi, puisque man xama waa Thiès la quoi d'origine, man waa Thiès la, mais naa la xamal ni Boy Niang moom, wax dëgg Yàlla, moom mooy passé examen.
Mooy passé examen.
Mooy passé examen de. Ah oui.
Te bii da ko war a réussir.
Waaw, puisque yow boo ñëwee di def si bac kay, yow fekk nga mu am agrégation yàgg na, wax dëgg Yàlla nag. Ci yow yaa ko war a gën a yenu yëf yi nag. Ah, bu bëggee jot ci gars yi ci kaw. Ah, ndaanaan bi lay daan, ba bëggee doon ndaanaan da ngay daan ndaanaan. Balla Gaye moom, man aw ma teguma ko benn pression puisque du yenu dara. Balla du yenu bis. Bis bu ne am nga ko.
Jaar na ci bis.
Koo xam ne bis bu ne jaar nga ci. Yuuxu yu ne andil ngeen ko. Kontante bu ne andil nañ ko. Ci liggéeyam la nag, na ko gérer rek.
Na ko gérer.
Waaw.
Am na solo, père.
Ah, merci beaucoup.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.